Kàddu ma taxaw fii di wax te su may bàyyi nekk fi, dafa am lu ñu séqoon man ak moom ci relation bu rafet, ci kóllëre. Bi mu nekkee ci biir feebar, du toog semaine boo bés boo xamante ni yëkkatiwul téléphone am woo ma. Kon bakkan xel dal na bi ñu gestoo mu am taaw bu mel ni yow, nga taxaw taxawaay boo xamante ni taxawaay bu rafet la, gunge say rakk boobu ba léegi. Ku nekk xam na ni bi sa baax bu dëkkee ba léegi, ñun ñi la jige xam nañ mooy amoo benn jot, da nga nekk ci yitteem rek di ko dox. Kon nag loolu tey ji Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Maa ngi gis ñëpp, le président du Diagne Diecko, ñu ngi lay nuyu, Abdou Aziz Ndiaye bu Alaaji Ale, ku nekk xam na ni taxawaay bu mu am rek bi mu ñëwee def na ko fi. Moom it ñu koy ñaanal, famille bi sant nañ la, gërëm nañ la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu wuyu président Abdou Diouf, mu ngi woote. Nee na mu ngi leen di nuyu, le président Abdou Diouf. Nee na mu ngi jaaree Sénégal gépp. Nee na moom président Abdou Diouf mu ngi jël njaalam di ko teg ci loxo Aminata Mbengue Ndiaye. Nee na ak sénégalais yi fi teew yépp. Nee na moom Gaston mi dem de doomu ndijaayam la, moom président Abdou Diouf. Nee na ànd naa moom bi mu nekkee président de la République bu Sénégal. Nee na bi Yàlla ñëwee tamit, nee na boobu it mu nekkatul président de la République. Gaston nee na Gaston Mbengue su ñëwee Paris, nee na foog mu ñëw seet si ko Paris, waxtaan ak président Abdou Diouf soo ko dellu. Nee na président Diouf bu soxlaa Sénégal mu ngi woote waat, mu ngi woote waat. Ne xaaral, xaaral, lépp kenn mënu ko haut-parleur. Président nee na mu ngi leen di jaale président Abdou Diouf. Nee na mook soxnaam yéen ñëpp mu ngi leen di jaale. Président Abdou Diouf nee na yal na ko Yàlla suñ boroom xaral àjjana, moom Gaston Mbengue. Nee na mu koy jaare xaritam, rakkam Aminata Mbengue Ndiaye. Nee na moom Abdou Diouf de mu koy jaale Haas Mansour mii toog. Nee na mu ngi ñaan moom président Abdou Diouf, Yàlla mi nga xamante ni dara tawu ko, Yàlla na Yàlla suñ boroom def jàmm ci biir askanu Sénégal. Nee na kon ñu jox ko Aminata mu àggali waxtaan wi. Mbokk yi daal, bu ñu fi jógee Yoof lañ jëm, bu ñu jógee Yoof incha Allah ña nga jëm fële. Acca ñu jox bisimilah.
Aj Barke ana Xaadim Samb. Xaadim Samb dafa ànd ak Gaston lu yàgg, lu xam ni xaju fi, dana sànni kàddu bu ëllëgee ba nu yegg ba ci kër ga, am na kàddu yu mag yu muy sànni.
Mbooloo mi, noo ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom ci jëmmu tedd yi fi toog, Gaston Xaali Mbeng, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yërëm te jéggal ko. Bi président Mansour waxee kàddu yi mënal naa ñàkk.
Waaye 86 laa ànd ak Gaston. Makan mii di sunu mag fekke na ko. Pape Jibi mee topp ci Gaston ñu bokk ndey ak baay fekke na ko. Aminte mii mu bokkal ndey ak baay fekke na ko. Man maa créé Gaston Production 700 000 francs. 92 ba 94 maay nommé combat yi, maay arbitré lamb yi. Tabaskee naa Louga, bàyyi sama kër, bàyyi sama soxna ak samay doom, tabaskee Louga. Boobu Abdourahmane Sow mooy ministre de l'Intérieur. Gaston tudde ko lamb ji. Aminata mii di ministre de la Femme ma arbitré combat bu Forman ak Birane Kumba. Ku ñimee génn àddina tey, ku amu fit, ku ñime péete, koo xam ni ku mu bokkal ci àddina dimbali na la. Gaston musta xam mbokk mu am fonction, musta mag ju am fonction. Gaston dafa jàpp ni képp ku mu sant Mbeng bokk ci famille Sabaare mi jur xaali mi ko jur, Gaston la war a jàppale. Bëgg Aminta lool, fonk ko lool. Ndax damay def benn anecdote bu gàtt ci digganteem ak Youssou Ndour. Premier bureau bi Youssou Ndour jëkk a ubbi ci àddina mi ngi nekk Malick Sy, en face kër Alaaji Umar Kane, parce que booba dañu tëgg Manga numéro 2, séréer yi contre Manga, ne jox naa sama kàddu Gaston, nu ñëw ci Youssou mii ne ko lambi Manga ak Morgue rawas bi xaalis a koy def te 700 000 francs la ñu am comme capital. Youssou ne Gaston: yaay sama mag di sama xarit, bu soobee Yàlla ak yonent bi lépp lu war ci làmb ji danaa ko def. Loolu moom rek laa bëggoon a leeral di wax ni Gaston këri diine yépp la jox ko woon, ñépp la amalan affaire. Di nit koo xam ni kii doomam yii jéppiwuñu seen baay. Bi may ànd ak moom, makan mii day raam, makan mbeng mii mu ko tudde fekke na ko, xar mi ñu ko ngéntee maa ko fees. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Abdou Aziz, sa baay Gaston li nga ci non du ma arrêté de non voilà. Bi may ànd ak moom 92 kenn àndut ak moom, maag balaa mbeng magam mi seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Te bés bii lañ ko deseel. Ku yàkkamti nga dem, koo xam ni bu ngeen gisante yaa ko fekki, nañ ko ñaanal te ku ne la nga xam ci moom ci lu baax nga wax ko. Abdou Aziz jërëjëf, Paala jërëjëf, Alaaji Basir, Pape Diagne jërëjëf. Ñu ngi gërëm Cheikh Seck góol mi ngi fii ci ginnaaw. Gaston dafa am ñu mu àndalan ci liggéey, ci ngor, ci jom. Cheikh Mbacke Ndiaye jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Abdoulaye jërëjëf. Maa jël sa loxo teg la ci loxo Gaston, boole leen nga ànd ak moom doon taam, ànd ak makan mu ndaw. Makan Mbeng jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan. Kii mooy xalifa kër Xaali Mbeng tey te famille bi lu dul sant Mbeng def naa ko ci. Jërë ngeen jëf.